Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Comme niñ ko waxe woon léegi, cosaanu téere bi mooy Alqawaid al Arbaa. Alqawaid al Arbaa di ab téere bu am solo boo xam ne dafa làmboo ñeent règle yu màgg ci diine. Ki ko bind di Cheikh al Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu taala, bindoon ko bokk ci téereem yi mu bind ci pas-pas. Gannaaw ba ko Borom subhanahu wa taala defalee tawfiq mu tajdiid li nga xam ne moom mooy diine Yàlla ji, gannaaw ba mu ñëwee ci jamono joo xam ne bokkaale fasoon na bari lool, wuute ci diine ak xiiroobe ŋaayoo yi ci jamonoom, Yàlla dimbale ko mu jàng diine dëgg ji, waaye génn fa mu nekkoon di Najd, dem ba ay Iraq jàngi, ñëwaat. Li nga xam ne mooy rôle bépp boroom xam-xam mooy li nga xam ne moom nga jàng, gannaaw ba nga ko jëfee nga ci woote, comme na mu ko waxee ci al usulu thalatha. Mu taxawee loolee ci woo nit ñi ci diine Yàlla ji nga xam ne mooy diine dëgg, te mooy jaamu Yàlla kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Mu am si nag ay noonoo yu bare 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 yu jóge ci nit ñi ak bundu xataal bu rëy rëy rëy. Yàlla nag dooleeloon ko ak buur ba fa nekkoon di Muhammad ibn Saud. Ñoom ñaar ñëpp ñu ànd, kii yor li nga xam ne moom mooy wàllu politique bi ak taxawal li nga xam ne moom mooy nguur, mu dénk ko li nga xam ne moom mooy wàllu sharia ak diine ji ak tasaare xam-xam ak woo nit ñi ci diine dëgg. Moom a Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab daal di koy taxawee na mu gën a matee ba tey ci kaw suuf. Loolee nga xam ne amoon na foofee nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa la ko Yàlla yónni woon, muy Alxijaaz, nga xam ne dañ daan jaamu ay bàmmeel ci jamono joojee, delluwaat di jaamu xërëm, ay bàmmeel yu bari ñu tabax ko di leen jaamu, mel ni bàmmeelu ñoom Xadija radiallahu taala anha ak ñeneen ak ñeneen. Mu ñëw daldi dindi foofee loolee lépp, màbb fa bàmmeel ya fa nekkoon. Gannaaw, comme ni ñu leen ko waxee, ba mu àndee ak ki nga xam ne moom mooy buur ba, dimbali ko ci loolee, muy état, muy pouvoir, ba tawxiid sax mu bind ci ay téere yu bare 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 ci jàngale tawxiid, su mel ni al kitaabu tawxiid, su mel ni al usulu thalatha, su mel ni téere bi di al qawaid al arbaa ak kashfu shubuhat, ak téere yu bare bare yoo xam ne taalif na ko ci delloo nit ñi ci diine ji nga xam ne mooy diine dëgg, te mooy jaamu Yàlla kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Téere bi nag bokk ci téere yooyee. Comme niñ ko waxee, tey ci kaw suuf daawaam tasaaroo na ci àdduna bi fu bare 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 bare, jóge foofee nga xam ne moo doon Najd ak Xijaaz, jàll foofee tasaaroo, comme ni ko Cheikh Ubayd waxee sànq ci taaliqam bi, ba yegg ay Amérique, ay France ak feneen ak feneen. Tey daawatu tawxid yegg fa. Buñ ko santee Borom bi subhanahu wa taala, wa gannaaw bañ sante Yàlla subhanahu wa taala, di ko gërëme ki nga xam ne mooy Cheikh Muhammad Abdul Wahab ci jéego yu rëy yooyee mu def fa, di ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala yërmande. Moom moo bind kon Alqawaid al Arbaa, di téere bu ama am solo, comme niñ ko waxee, ci ñeent règle yoo xam ne jullit bi war na koo bàyyi xel, muy lu am solo ci dundam, ci wàllu leeral li nga xam ne mooy pas-pas bu wér ak wéetal Borom bi subhanahu wa taala. Mu commencé téere ba ci ba mu waxee: asalullah alkarim rabb alarshi alazim an yatawallaaka fi dunya wal axira, wa an yajcalaka mubarakan aynama kunt, wa an yajcalaka mimman ida uctiya shakar, wa ida ibtuliya sabar, wa ida adnaba istaghfar, fa inna hadihi thalath unwaanu saada. Faqra bu njëkk bi nga xam ne cheikh bi sharx na ko, loolee la Cheikh Muhammad Abdul Wahab wax. Cheikh Ubayd xafidahu llahu taala sharabaat yi ci ba mu waxee, mu ne: fa hadihi xamsu dacawaatin daa biha almusannif rabbahu jalla wa ala lilmuxaatab walqaari. Mu ne baat yi jiitu ni ay ñaan la yoo xam ne di juróomi ñaan yoo xam ne boroom téere bi ñaanal na ko ka muy waxal ak ki muy jàngal ak kii liir téereem bi, mu ñaanal ko ko, mu di ñaan yu am solo. Mu ne: wa hada min asalibi tashwiq allati daraja alayha ulamauna. Mu ne nag Lii dafa bokk ci pédagogie ak maanaam di bëggloo nit ki la muy jàng ak la nga xam ne bëgg nga koo wax, sawarloo ko, xemem loo ko li nga bëgg a wax. Nga xam ne sunu boroom xam-xam yi yoon woowu lañ doon jaar ci di jàngale. Daraja alayha ulamauna, mu ne wal garadu minhu tahyiatu almuxaatab lima yulqa ilay. Jubluwaay ba nag mooy préparer ki nga xam ne moom ngay waxal ba mu mën nangu la ngay wax, li nga xam ne moom nga koy jox mu nangu ko xol bu tàlli, gannaaw ñaan yu mag yi nga jiital. Addaawatu al ula, ñaan ba sa jiitu, mu ne tawalli llahu lahu fi dunya wal axira. Ba mu waxee asalullah alkarim rabb al arshi al azim an yatawallaak, ba mooy ñaan bu njëkk bi, an yatawallaaka fi dunya wal axira. Kon ñaan bi si jiitu, tawalli llahu lahu fi dunya wal axira, mooy jaam bi féete gi Yàlla subhanahu wa taala di féeteeg moom si àdduna ak alaxira, féete gi Yàlla subhanahu wa taala di féeteeg moom si àdduna ak alaxira. Wa maana hada an Allaha yakunu maa hada almuslim maiyatan xaasa. Te loolee la muy wundu, li muy tekki lan mooy féeteeg Yàlla, tawallillah, lan lay nekk ci jaam bi. Mu ne loolee li muy tekki mooy jullit bi Yàlla nekk gi muy nekk ak moom nekkin goo xam ne c'est spécial, xaasa la. Ndax maiya ñaari façon la, dafa am maiya amma, am maiya xaasa. Féete Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla féete jaam bi mooy mu nekk ak moom nekkin goo xam ne moom la ko jagleel. Ci naka? Mu ne muqtadaha xifduhu wa tathbituhu bilqawli thabit fi lxayaati addunya wa fi alaxira ala alislaami wa sunna. Nekk googu Yàlla subhanahu wa taala di nekk ak jaam bi, la muy waral mooy Yàlla sàmm ko moom jaam bi, sàmm ko, saxal ko ci wax ju sax joo xam ne fii ci àdduna la ak ëllëg alaxira, saxal ko ci li nga xam ne mooy lislaam ak sunna, saxal ko ci li nga xam ne mooy islaam gi Yàlla subhanahu wa taala wàcce ci yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, muy diine jamu tànn, waaye sunna si nga xam ne mooy tàqale diggante nit ñi. Ndax ñi woote woo ne ay jullit lañ bari nañ, comme ni ko cheikh bi junjee ci taaliqam bi, ci muqaddimaam bi, ne ñun duñu weddiloo Yàlla kenn lu dul loo koo xam ne def na ak kufr gu koy génn ci diine, bi xilaaf al xawaarij wal mu'tazila, ñi nga xam ne ku def ab bàkkaar ñu génn la ci diine. Waaye ànd ak ne maanaam mën ngaa bañ a weddi Yàlla, mën ngaa bañ a weddi Yàlla ci jëf ja ngay jëf. Ñi nga xam ne ñooy woote woo lislaam ci biir lislaam, am na ci ñoo xam ne dañoo changé, dañoo tabdil, dañoo topp ay bidaa. Léegi bidaa yooyu nag ñaari façon la: dafa am bidaa mukaffira, bidaa yoo xam ne dafay génne nit ki ci diine, am bidaa, ay bidaa yoo xam ne mufassiqa la, dafay génn loo topp boroomam, maanaam kookee dafa génn topp. Waaye saxal gi Yàlla subhanahu wa taala di saxal jullit bi, daf koy saxal ci kaw sunna. Moo taxoon alimaamu Ahmad rahimahullahu taala daan ñaan ñaan gu mel nii, maanaam Yàlla subhanahu wa taala saxal ko ci al islaam wa sunna, al islaam wa sunna. Te boo seetee ba seet sa dëgg dëgg lislaam sax moom mooy as sunna, kama qaal al-Barbahari rahimahullahu taala ba mu waxee ci téeréem ba ne al islaam huwa sunna wa sunna hiya al islaam. Lislaam gi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala gërëm sa dëgg-dëgg mooy sunna, yoonu yenente bi sallallahu alayhi wasallam, yoon wa mu jaaroon. Sunna it mooy moog lislaam. Waaye li fa cheikh bi jublu woon ci leeral ko foofu mooy ne yenn saay déviation yi nga xam ne moom mooy am ci jullit ñi, doonte ne ay jullit lañ, waaye dañoo bàyyi yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi googu ñuy bàyyi yoon woowu nag dafay wuute, maanaam nekkul ci benn degré. Yenn saay muxaalafa boobee di bidaa boobee mu sos ci lislaam, comme niñ ko junjee léegi, mën na koo génne ci diine. Yenn saay bidaa boobee nde naam génnew ko ci diine, waaye daf koy def maanaam ku génn topp, dañ noon alfisq. Ñee nag di kuréel yu réer yële nga xam ne ñoom ñooy almu'tazila ak alxawaarij, ñoom ñooy génne leen ci bépp déviation boo xam ne muy bàkkaar def na ko ci diine. Bu dee xawaarij ji dañ naan la moom weddi na, génn na.
Waaye bu fekkee mu'tazila yi, comme ni ko Cheikh Ubayd junjee sànq, danaan fi manzila bayna al manzilatayn, dañ naan la génn na ci lislaam waaye duggul ci ak kufur, maanaam génn na ci lislaam waaye duggul ci kéefër, mi ngi ci diggante bi. Waaye ñoom ñaar ñëpp, ñaari kuréel yooye di xawaarij ak mu'tazila yi, ñoo dëppoo ne dafay sax sawara dàkk. Ki nga xam ne dafa def kabira, ki def bàkkaar bu mag ci diine, dafay sax sawara dàkk. Loolee ñu wuute seeg ahlu sunna wal jamaa, ñi nga xam ne dañu naan nit ki bu defee bàkkaar dafay des di am ngëm Yàlla, waaye moom faasiqun bi kabiratihi, dafa génn topp ci bàkkaar boobee mu def. Ëllëg yowmal qiyaama nag taxta al machia, ëllëg yowmal qiyaama mi ngi aju ci coober borom bi subhanahu wa taala. Mën na koo mbugal ci bàkkaar boobee mu defoon, mën na koo jéggal, lu dul ci ashirk, dina ñëw ci kanam. Lu dul shirk, nit ko bu fekkee dafa faatu ci bàkkaar yu mu doon def, mu faatu ci loolee te tuubu ko, ëllëg yowmal qiyaama subhanahu wa yowmal qiyaama mi ngi ci suufu machia borom bi subhanahu wa taala, di ak coobareem. Bu ko soobee moom Yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ko, bu ko soobee mu mbugal ko sa bàkkaar yooyee. Te bàkkaar yooyee bu jeexee ci moom dafay génn sawara, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, kenn du sax sawara koo xam ne mës naa gëm Yàlla subhanahu wa taala. Ki nga xam ne mës naa am mithqaal darra min iman, kooku du sax sawara. Waaye kuréel yu réer yële, lu mel ni xawaari ji ak mu'tazila yi, dañ koy saxloo sawara dak, dañ koy saxloo sawara dak. Cheikh Ubayd junj na loolu ci muqaddima bi sànq. Kon ñaan gu njëkk gi ci féete gi Yàlla subhanahu wa taala féete ak jaam bi, nee na kon la muy waral mooy Yàlla sàmm ko, Yàlla saxal ko ci wax ju jub, wax ju sax ci fii ci àdduna mu nekk ku jub, waaye ëllëg àllaaxira li commencé bàmmeel, ndax yuthabitu llahu alladina amanu bilqawli thabit fi lxayaati dunya wa fi l axira. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firee na ko alqabr lay commencé, alqabr muy laaj yi nga xam ne ni malaaka yi dañ koy laaj ki ñu suul. Saxal googee Yàlla subhanahu wa taala di ko saxal làmmiñam ci dëgg, loole ci tathbit boobee la bokk, kon ci àllaaxira la bokk. Ala al islaami wa sunna, Yàlla saxal ko ci li nga xam ne mooy lislaam ak njubu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, di yoonoo mu jaaroon tànn ko nag. Athaaniya, ñaareelu ñaan gi, jacluhu mubarakan aynama kaan. Ba mu waxee moom Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu taala, wa an yajcalaka mubarakan aynama kunt. Ñaanal jim ko ñaanal Yàlla def ko moom muy déglu, yow muy jàng, yow muy liir téeréem bi, Yàlla def la nga di ku barkeel, ku ànd ak barke fépp foo mënti nekk. Mu ne wa hadihi maxuudatun min qawlihi taala fima axbara allahu bihi min xabari almasih sallallahu alayhi wa sallam wa ummihi alayhim alsalatu wassalaam, qaal wa jacalani mubarakan aynama kunt. Mu ne ñaan googee borom téere bi ñaanal la nga di ku barkeel foo mënti nekk, ñu ko jëlee ci li ñu Yàlla subhanahu wa taala xibaare ci ba mu nettalee almasih Ibnu Maryam, moom ak yaayam yépp alayhim asalaatu wassalaam. Moom almasih ba mu waxee di Isa Ibnu Maryam, wa jacalani mubarakan aynama kunt. Gannaaw ba ko borom subhanahu wa taala waxloo mu di ab liir bu ndaw bi ko yaayam indee, ñu koy laaj kii fan la jóge. Lu jiitu loolu borom subhanahu wa taala tere woon ko mu wax, ne daa woor, maanaam dafa teew ci wax, ndax liir bi moo war a tontul boppam ngir setal ko. Moom Isa Ibnu Maryam alayhi salaatu wassalaam bokk na salam waxoon, wa jacalani mubarakan aynama kunt. Yàlla subhanahu wa taala moo ko defoon mu di ab jaam, waaye mu def ko mu di ku barkeel, mu di ku barkeel fu mu mënti nekk. Ñaan googee nag la borom téere bi ñaanal Yàlla na la Yàlla def nga di ku barkeel foo mënti nekk. Mu ne wal maana bi an yajcalahu llahu, léegi loolee la muy wundu nag nga ànd ak barke moom mooy lan? An yajcalahu llahu naafian muntafian, mooy Yàlla subhanahu wa taala def ko mu di kuy jëriñ, di jëriñaate, di jëriñu, di jëriñaate, xaytuma xal, miftaaxan lil xayr, miglaqan lil char. Foo mënti nekk nga nekk ku barkeel, di jëriñ, di jëriñaate, Nekk kuy ubbi bunti mbaax, di wane lu baax ak di ko jàngale, waaye mixlaaqan li char, di tëj bunti mbon. Foo nekk yow, lu bon moom boo ko gisee danga koy tëj. Doo nekk kuy ubbi fitna, kuy ubbi mbon, kuy wane lu bon ak koy jàngale, waaye kuy wane lu baax ngay nekk ak di ko jàngale ak nekk sabab si loolee. Xaytu xalla nafaa wa intafaa, foo mënti nekk, foo mënti wàcc, da ngay jëriñu di jëriñaate. Afaada wastafaad kadalik. Yujri llahu ala lisaanihi alxaq, ki Yàlla def mu di ko barkeel, Yàlla dafay jaarale dëgg si làmmiñam, Yàlla dafay jaarale dëgg si làmmiñam, dëgg lay wax. Fa yatabassaru bihi man araada allahu lahu albasira, Yàlla subhanahu wa taala di ko defal dëgg googee muy leeral ak yoon woowe muy jàngale. Ku Yàlla namm si yow gis-gisu xol, gis dëgg, xàmmee ko, ràññee ko, jaar fa, Yàlla da koy wërsëgal loolu muy wane dëgg, nit ñi di ko gis ci moom ak di gis la muy wax.